Jërë ngeen jëf mbokku internetu Actubuzz TV, jërë ngeen jëf Babacar, ñoo amati mbégte contentement baax a baax, mais ñu ngi amati mbégte bu baax tey ñoo toog si Abdou Khoudoss, ci ko xamante ne tey mooy imaamu Darou Mouhty, ku Yàlla suñu borom may ci xam-xam li nga xamante ne tey mooy fajum cosaan ak aada, koo xamante ne tey bépp koo xamante ne tey am nga ay jafe-jafe àdduna, boo jëflante ak moom Yàlla suñu borom dina si defal jàmm ak salaam, defal la ci xéewal. Tey fu ne ci àdduna bi ñu bari xam nañ ko ak ñi nga xamante ni ñu ngi jëflante ak moom ci li nga xamante mooy ci côté fajum rabu jinne ak jafe-jafe doomu aadama ak lu ne li nga xamante ni doomu aadama yaa ngi jànkonteel ak moom. Dañuy bàyyi mu nuyu ak mbokku internet Actubuzz TV. Tey nag daanaka laajal ay questions yi baree baree bari yoo xamante ni tey ci réew mi ñu bari da leen di soxal pour ñu waxtaan si ak moom. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare.
Waa kay, maa ngi lay nuyu bu baax. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani irrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ja'al kalaami rashida wa murshida wa fikrati nawwir wa xarbi arshida. Mbokk yi ñuy seetaan ak fu ngeen mën di nekk, ñoo ngi leen di nuyu. Moo xam yéen a ngi ci réew mi wala yéen a ngi ci bitim réew. Yéen ñii tamit maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci seet si bi ngeen ñu seet si, di am mbégte bu baax a baax ngir fas yéene jàkkaarloog askan wi, def ak ñoom waxtaan woo xam ne lépp ci njariñ rek lay doon. Kon loolu lañ doon nuyoo, di la bàyyee kàddu gi.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Abdou. Waxtaan wi ñu jóg rek di ko dooree ci li nga xamante ne mooy tey ci waxtaanu faj, parce que tey ñu gis que ni doomu aadama yi baree bare ñu ngi lay bàyyi xel ci àdduna bi. Tey ñu bare moo tax tey nag Actubuzz ñu ñëw seet si la, bëgg a découvrir tey kan mooy sëñ Abdou Khoudoss ci mbirum li nga xam mooy ci mbirum faj. Mais lu ñu gën a yéem ci yow, buñ ku ñëw sa béréb, du ñu gis nga yor pettaaw, gis ñu nga yor dara, gis ñu nga yor li nga xam yow sa kurus rek nga yor ci di dëgg ma li nga xamante ne mooy sa jaamu Yàlla sa diggante ak suñu borom, ak ci daara ji nga nekk yor ci xale yi, xale yi di jàng xam-xam ak di jëm sa jumaa ja, jiite doomu adama yi toujours di gindi ci mbirum Yàlla suñu borom. Mais ci loolu am na lu doy waar loo xamante ne mu ngi nëbbu ci yow, te yaa ngi koy def di ko dimbali doomu adama yi, maanaam wane woo ci sa bopp, puukare woo ko, da ngay xam ne lii may Yàlla suñu borom la, mooy ci côté faj doomu adama. Mais ku ne faj am na buntu, buntu faj lan la? Ñu bari naan seet la am listixaar.
Waaw, maanaam maa ngi lay sant bu baax, ndax yow it li ngay def am na njëriñ, ndax di seeti borom xam-xam yi di leen génne am na njëriñ, ndax léeg-léeg da ngay gis ñoo xam ne dañuy juum, dañ naan sëriñ yi wax ci télé yi wala sëriñ yi wax ci internet bi, moytu leen ko. Waaye nit ki bu génnut ci télé wala ci internet, yow mi am soxla foo koy xamee? Ndax léeg-léeg da nga daan soxla bu njëkk, da nga daan am soxla nga pour nga am sëriñ bu la fajal aajo jafe lool, ndax nit ñi bu ñu xamee sëriñ bu baax léeg-léeg dañ ciy xaw a fiir, duñ ko wane. Loolu moom kenn xam ne jikkoy nit ku ñuul la. Léegi nag nga toog fi nga toog léegi sa biir néeg wala nga nekk ci fu la neex, dugg ci internet bi, jàpp Actubuzz wala nga jàpp fu mel ne Bantamba TV wala fu la neex, xool gis koo xam ne da ngay jël numéro téléphone am ci sutura, seeti ko ci sutura, kenn du la xamal dara, doone nit man kat dama am aajo, boole ma ak sëñ diw. Nga xam ne bu boobaa yow moom da ngay fi nga toog daal ngay toog jël numéro bi woo ko, mu jox la rendez-vous, nga dem seeti ko, yaa moom ak Yàlla la. Kon loolu defe naa ne xeewal gu rëy la. Waaw, te it maanaam jamono moo toll foofu, li nëbbuñ dañ koy war di wane, lépp lu baax dañ ko war di wane, ndax ñi ni nit ñi ñi ngi wane lu bon. Dañuy wax ne internet baax na ci côté, bon na ci côté, waaye nag da ngay jël côté bu baax nga jariñoo ko, côté bu bon nag nga xam ne loo gis ci àdduna rek day am ñaar, lii day bon, lii baax. Waaw, kenn ku nekk la la ca ñor moom nga fay fekk. Waaye nag boo fekkente da nga am aajo, nga dugg gis Sëñ Abdou Khoudoss baa nga gis keneen, comme ni ma la wax, nga dem sa aajo faju. Man ay junniy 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 nit xam ne ni ma ci internet ak ci télé, te lu ko jiitu ay jamono dama noonu sax du ma génn ci télé. Ay nit nag ne ma il faut ngay génn ci télé, ndax njariñ bu fi nekkee da nga ko war di yaatal. Benn Sëñ Tuubaa dafa wax ci benn téere daan na ki nay ci xam-xamam Yàlla dana ko nattu balaa faatu. Kon nag xam-xam dañ ciy tabe. Mi ngi nii léegi Màkka sax bu ñu doon julli dañ koy wane léegi direct. Yént bi fekkoon jamono yam fiy nekk, yént bi alayhi salaatu salaam jamono yam fiy nekk, bu fekkoonte ne télé yi amoon na lu muy def ci la koy génne. Ndax keroog bi nga xamee ne Yàlla def na lañ daan def dañ ko daan nëbbu, bu ñu daan nodd dañuy nëbbatu, bu ñu julli di nëbbatu. Sidna Omar bi mu tuubee dafa wax yént bi ne ko ñoo nekk ci dëgg wala nekkuñ ci dëgg? Yént bi ne ko ñoo nekk ci dëgg. Mu ne ko kon tey ci kaw la ñu nodd. Boobu la njëkk wax Bilaal na ko yéegal ci kaw nga nodd ci kaw ñëpp dégg ko.
Kon nag defe naa ne ba léegi bu jàkk yi buñ nodd sa kër ngay toog dégg ko, ndax jàkk yi buñ noddutoon ci kaw ndax da nga ko dégg? Ndax kon léegi nodd yooyu ndax ba kon bi ñuy nodd ci nekkoro yi kon baaxut. Maa jamono moo toll foofu, mbir yi nekkut foofu. Foo gis nag am na sëriñ yoo xam ne sëriñ yoo xam ne ñu wér lañ, yoo xam ne ragal nañ Yàlla. Boo ñëwee dana la defal lañ la war a defal ca nañ la ko war a defal, sa aajo fajo. Am na ñoo xam ne nag xamuñu, waaye dañuy riirandoo. Loolu moom loo gis ci àdduna mënu caa ñàkk. Waaw, kon nag loolu moom maanaam da ngay wër daal ba dajee ki man rek. Bu la Yàlla boole ki man, wala Yàlla nar laa dimbali, wala nga tàllal sa yoxo Yàlla ne ko maa ngi ñaan nga boole ma ak sëriñ boo xam ne ma demee ci moom sama aajo faju, Yàlla mën na laa dimbali ci loolu. Ñaan gi tamit léegi-léegi comme ni ngay wax, ñàkk nangu ñaan gi léeg-léeg mu nekk ci sëriñ bi, léeg-léeg mu nekk ci kiy ñaanlu. Ndax kiy ñaanlu tamit am na yoo xam ne bu ko nit ki dee def Yàlla du nangu mbiram ak lu mu mënti doon. Waaw, nit ki da ngay am yéene ju sell, sa xol laab, bañ a soxore kenn, fonk say wayjur, fonk doomu aadama yi, ba pare rek sa diggante ak suñ borom tamit yim la digal nga góorgóorlu ci. Boo ko defee lépp loo ñaan wala lu la nit ñaanal mën naa yomb. Léeg-léeg rek lépp ñu xëpp ko sëriñ yi, fekk léeg-léeg am na ñoo xam ne ci nit ñi lay doon. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Ñaan nag moom li nga laaj léegi buntum ñaan, ñaan moom dafa bëri ay façon. Ñaan daal ki nga xam ne mën naa ñaan Yàlla nangu daal mooy nit ki sell, nit ki jub, nit ki nga xam ne du naxut kenn, nit ki nga xam ne du wax lu amut, du lekk lu lewut. Kooku daal te mi ngi jaamu Yàlla, bu ñaanee Yàlla, Yàlla mën na koo nangu. Nit nag léeg-léeg booy xool mbiram, boo ko waree ñaanal dana aaju nga jël mbiram nga xool ko. Waaye nag du caageenu xool mooy buntum ñaan. Ndax nit ki kuy ñaan war ngaa xam xam-xamu biddiw, xam xeeti rawxaan yépp nga xam ko. Bu ko defee bu boobaa sëriñ bi ñaan yow da koy concerné pour mu xam ko. Waaye nag toog naan diw gi gis naa la kii sa yaakaar day tas, wala nit ku ñuul kii wala kii wala nit ku weex ki, yooyu moom du dara. Maanaam yooyu moom tënkuwut ci ne nit ki mën na wala mënut. Te yooyu sax am na ci yoo xam ne ci bëri yoo xam ne yéen bi da koo tere. Waaw, kon daal nit ki boo amee aajo demal nga seeti koo xam ne am nga ci moom yaakaar, nga ne ko man kat dama am aajo bii, dama amoon jafe-jafe bii, dama bëggoon ay kayit mënuma koo am, wala dama doon lijjanti liggéey mënuma koo am, wala dama bëgg sama mbir yokk, dama gis sama buntu wërsëg dafa tëju, ma bëggoon nga jàppale ma ci. Bu ko defee sëriñ ba nag bala laa defal dara dana jël sa tur, xool sa mbir ba xam yow gàllankoor bii dana ma ko indi ci yow. Bu ko defee bu boobaa ca lay xam ban yor lay jaar pour ñaanal la. Loolu mooy li nga xam ne mooy mën naa ne mooy buntum ñaan comme ni nga ko laajee. Waaw, kon ñaan dafa am yoon, yoon yi nag mooy loolu, mooy yi ma wax nii. Waaw.
Loolu am na solo lool ci li nga xamante ne mooy ci côté li nga xamante ne mooy ci côté ñaan. Bari na ñoo xamante ne tey jamono ji ci réew mi dañuy réere côté boobu noonu, que ñu bari dañuy soxla nag ñu leen di ñaanal, mais dañ dul xam fan la ak fu ñu war a jëm, parce que jamono ji dafa xaw a yéeme lool ci côté li nga xamante mooy ci côté médecine traditionnelle bi nga xamante ñu ngi koy def, mu nekk mbir moo xamante ne yéen ci dimbali ay doomu adama. Mais ñu ci mel ne yow bari na bariwul ci réew mi, parce que ci seen côté taxawaay ak seen côté liggéey, maanaam seen diggante ak doomu adama ak seen diggante ak Yàlla suñu borom bi ngeen ciy sàmm, mu nekk mbir mu am solo lool ci li nga moom mooy ci côté ñaan. Tey sëñ Abdou, su ma leen doon laaj tey ci mbir mu li nga xamante ne mais rab ak jinne, lan mooy seen différence ñoom ñaar?
Waa kay, jërëjëf, maa ngi lay sant léegi tamit ci li nga wax, loolu it lu wér la. Ñun duñ jëfandikoo dara lu aram.
Waaw.
Xëy na ci kanam sax dañ wan nit ñi fu xëy nit ñi dañ xam fu ñu cosaan ak yooyu, waaye ñun suñ lépp Alxuraan la. Ndax xam nga nit moom bu la Yàlla defee ngay jiite ci kanam mbooloo, di jiite ay waxtu julli, di jiite naafila, sa lépp di Alxuraan, am na ci loo xam ne waru la. Waaw, moo tax ñun dara lu dëppoowut ak lu Yàlla digle daal duñ ko def. Danañ ñaanal nit ki ba aajoom faju, te lépp lu tegu ci mbirum ndigalu suñ borom la ak yenente bi, lu dëppoo ak sunna. Waaw, loolu ñun noonu la ñuy doxee. Ñun fi ne suñu barab bi nga xam ne fi lañ nekk, nit ñi dañu fi fekk. Ñi ngi fi 2014 ba léegi, toxuwuñ, mosuñu faa jógee, mosuñoo changé numéro téléphone, mosuñu, ñëpp xam nañu ci en face Brioche Dorée bu HLM Grand Yoff bi. Loolu moom ñëpp min nañu ci. Bañ nañ ko ba ñoo ñëpp foo ñëwee foo taxaw ba ne Sëñ Abdou Khoudous ñëwoon la fi, ndax dama fa yàgg 2014 ba léegi. Waaw, xam nga bu fekkonte ne leneen laxasu na ci toxu nga dem faneen, ndax waaw, ndax fukki at moom nekk ko ci benn bërëb, waaw, yombut. Waaw, yombut. Boobu ba léegi nag maa nga fa, numéro yi doon daw ba léegi, ku jàppoon 2STV jamono fa laa daan gën a daw, ba léegi numéro yooyu mooy daw, changé wuñ ci dara. Wutu may garde corps, wutuma dara. Ku ñëw incha allah bis yi ma fi nekk dégg nga ma gis. Jafee lu ma sama bopp tamit, ndax mënoo di faj aajo ba pare nit ki ni di jafe sa bopp. Waaw, xëy na léegi-léegi nag nga tukki wala yooyu génn, waaye bu dul loolu nga toog fii, nit ki bu ñëwee war na laa mën a gis. Waaw, ñun suñ mbir noonu la ñuy doxee. Li nga laaj léegi muy jëm ci mbirum jinne, Mën naa ne ak mbirum rab.
Waaw.
Mën naa ne wax yi bëri na, critères yi bëri na ci, waaye lépp benn la. Mën naa ne rek olof rek mooy jëfandikoo baat boobu, ndax kenn ko ne ak na ngay waxee. Jinne mooy baat bi nga xam ne moom la alxuraan indi ci alxuraan, bañ na ko ba suratul jinni am na.
Waaw.
Ndax saa du ñu wax bismillahi rahmaani rahim suratul jinni mooy qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni fa xaalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi googu. Yàlla wax ko ay yooni yoon ci alxuraan, daan ne bindu ma nit ak jinne lu ñu jaamu ma, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jinne nag maanaam ci la seytaane bàyyi ko, muy iblis, jinne la bàyyi ko. Wax naa ko ne léeg-léeg nit ñi dañ yaakaar ne iblis malaaka la woon ndax nangam nangam, waaye ci jinne la, ndax malaaka du mooy yàlla, te iblis dafa mooy yàlla. Ndax yàlla dafa wax ci alxuraan ne laa yansuuna allaha maa amarahum wa yafaluuna maa yumaroon. Malaaka yi duñ ma moy te duñ def lu li ma leen digal. Iblis nag ba ko yàlla waxee sujjóotalal aadama dafa bañ. Bañ googu mu bañ nag ci la ko yàlla rëbb, waaye moom dafa jaamu yàlla jaamu yàlla ba nga xam ne fi mu sujjóotalul yàlla bariwut. Maanaam fi mu sujjóotalul yàlla ci kaw suuf, maanaam fu néew a néew a néew a néew néew la. Jaamu na yàlla lu kii. Moo tax nag bi nga xamee ne dem na ba mooy yàlla, waaye nag lam jaamu woon yàlla dafa bëri, yàlla nag teewul yàlla fay na ko, donte yàlla tëkku na ko, dàq ko, ne ko rëbb ko, ne ko sawara nga jëm. Waaye nag comme lim jaamu yàlla dafa bëri, yàlla lim ko fayee mooy day dund ba ilaa yawmi diin. Maanaam iblis ba léegi mi ngi dund, te day kon ne di dund ba àdduna tukki. Waaw, yàlla may na ko loolu ba pare, yàlla may ko tamit maanaam mu mën a teewandoo ci bërëb yëpp mën naa ne. Waaw, moom iblis boobu nag dafa am ay doom yu bari yoo xam ne bu ñu ko temps bi mayoon sax kenn ku ne mën naa laa wax seen tur, ñoom ñi nga xam ne moo leen jur. Doomam yooyu nag ñoom it kenn ku ne am na loo xam ne moom ngay liggéey. Liggéey bi nag lépp ay du dara lu bon rek, muy yàqal doomu aadama, yàqal nit. Suñ borom dafa wax ci alxuraan daa ne inna shaytaana lakum aduwwun fattaxizuhu aduwwan. Seytaane seenum noon la, na ngeen ko jàppee noon. Kon seytaane noonum doomu aadama, dafa tëkku doomu aadama, dafa attaqué doomu aadama, maanaam guerre lañu ne ñu kii. Moo tax fi mu ñu njëkk a jekkoo mooy doomu aadama ñi ngi dëkkoon biir aljana. Yéen suñu maam aadama alayhi salaam bi nga xamee ne yàlla bind na ko, da ko wàcc aljana mook Xawa, si dettu na Xawa. Waaye yàlla na leen lekk leen lu leen neex, naan leen lu leen neex, fa kulaa min haysu shi'tuma, lekk leen lu leen neex, lu leen soob def leen. Waaye na leen wala taqraba hazihi shajarata fatakuna min azalimin. Waaye garab gee daal bu leen ko jege, genn garab rek leen yàlla xoolal garab rek. Moo iblis ak am doole. Léegi garab googu rek mu wax jay doomu aadama, jay doomu aadama. Xam nga nan la fexee ba jay doomu aadama? Dana leen garab, dana garab gee leen yàlla dana maanaam gis ngeen dund gi ni mu neexee, waaye yàlla, waaye da ngeen di dee. Daan na leen rek moo leen mën a muccal ci doo dee. Moo tax yàlla bu leen laal garab gee, garab gee ku ko laal doo dee, ku ko laal doo dee, loolu la leen wax. Léegi noonu la kii ba bañ laal garab ga. Bañ laalee garab ga nag ci lañ mooy, ci la doomu aadama njëkk a mooy yàlla. Moo tax doomu aadama gisoo ba léegi dafa mën a mooy yàlla. Ba moyee yàlla nag, yàlla dem ba jéggal ko. Waaye ba mu ko jéggalee da koo génne, ndax mënoon na ko yóbbu sawara directement, waaye da koo génne indi ko àddina. Daan ne nag doomu aadama dafa naroon a noppalu, judd rek nekk aljana di dund foofu. Waaye mooy gi mooy yàlla moo tax yàlla indi ñu àjjan àddina. Àddina bii nag léegi yàlla ne léegi bu ma leen fi indee setal naa leen, booy doog a ñëw setal naa la wicc, amootoo leen benn bakkaar. Léegi nag da ngeen di dund. Léegi ku jaar ci yoon boo ëllëgee da ngay dugg aljana, ku jaaru ci yoon ba ëllëgee nga dugg sawara, wala yaasu billah. Loolu mooy coono yi, moo ñu indil suñ coono yi. Kon ñun coono yi ñu dund yëpp iblis moo ñu ko indil. Moo tax yàlla ne inna sheytaana lakum aduwwun fattaxizuhu aduwwan. Moo ñu indil dund gi fi nga xam ne da ngay dund di xëy doo am loo lekk, di kër kër yi, di wari dépasse, xaalis pour nga am ko lu jafe-jafe la. Yaa ngi feebar, yaa ngi tawat, yaa ngi am gàllankoor, yaa ngi am naqari àdduna. Te loolu lépp iblis moo ko waral. Iblis moom nag ba léegi bàyyiwut. Comme aadama mi nga xam ne moom ab yonente woon, moom la jekko ba def loo ko lu mu ko doon lu maa jël nit ñi ay sëtam. Moo tax waxtu fa ne mi ngi ci nit ñi di ma yolloo nit ñi yàlla, di naan loo nit ñi sàngara, di def loo nit ñi lu bon, di sàcc loo nit ñi, di rey loo nit ay nit ñi ay seen moroomi doomu aadama, di yàqal nit ñi, di def nit ki muy feebar. Bu ñëwee sadd nit ki mu dof. Gisoo bëri nañu wér di xel.
Dëgg la.
Mbirum jinne la, moom la olof yi wax rab rek.
Dëgg la.
Waaw, maanaam bu ko defee mu indi la xat-xati àdduna. Mën na laa def loo xam ne maanaam yow da ngay ñàkk. Loo yaakaar mu tas. Sa bunti wërsëg mu tëju tëju complètement. Sa xel mi jekk, comme ni ma ko waxee léegi, dof, sa xel mi jekk-jekk dem. Sa njaboot di nekk ci jaxasoo, jàppante, xeex, kër gu jaxasoo, yooyu da koy def. Comme ni ma ko waxee léegi, day def tëj bunti wërsëg. Mën ngaa jekk-jekk xaalis di la dikkal bu baax, mu xëy xëy sa lépp yàqu. Loo yaakaar mu tas, lu la nit dig doo ci jot. Bu dee jigéen a nga toll ci borom kër war a sëy, mu jafe. Ku la ñëw di bëgg mu yàqu. Mën naa def loo xam ne tamit mën ngay sëy te doo am doom. Mën naa def góor, mën na koo def góor tamit. Góor goo xam ne da koy def muy sëy te doo am doom, wala mu def ko mu tële. Wala mu def nit ki lu mel ne feebaru cancer. Dañ koy def, seytaan da koy def. Lu mel ne ay xeetu feebaru jabet dañ koy def. Gis nga feebar yooyu ni mu bëree. Ay lu mel ne ay hémorroïde sax ñoom dañ ciy laxasu. Moo tax nga gis ko naan yor naa hémorroïde, faj naa ko fu ne wérut. Day fekk na seytaan da ciy laxasu. Fi ne bëri na ñu tëdd ci hôpital yi, seen feebar du dara lu seytaane. Ndax bu duggee day yàq sa yaram. Am na seytaan yoo xam ne dañuy yàq sa yaram di xeex ay yow, ngay dem hôpital di ñëw bañ xëy rek rey la. Parce que dañuy day lépp loo xam ne bu ko defee nit ki du talati boroomam, du mën a jaamooti Yàlla, mën na koo def nit ki. Ndax boo feebaree yenn feebar yoo xam ne moo la ko teg, dootoo tala jaamu Yàlla, ndax dootoo mën dara, sa àdduna bépp yaa ngi koy jëmale rek ci faju, faju rek. Léegi nag dalay xiirtal fa nga war a fajoo doo fa fajoo. Léegi na njëkk a xiirtal mooy hôpital. Xam nga bu njëkk mag ñi bi ñu fi nekk fii daa amoon hôpital. Fii Sénégal amutoon hôpital. Te nit ñi, jigéen yi bu ñu daan am doom ci seen biir kër yi lañ daan amee doom. Ñu am benn gàllankoor, ñu ngénte leen, jigéen ko daan am doom faatu daawoo ko gis booba. Te hôpital amutoon. Ci biir kër yi la ñuy amee doom. Xoolal loolu, xoolal léegi rek. Léegi ci hôpital la ñuy dem, te am na ñoo xam ne dañuy am doom sax génn àdduna. Te dañuy sonn léegi. Léegi ay jabet ak booba sukkar amoon na jabet, ndax daan ko dégg booba. Ay xeetu feebar yi, ay cancer, lu mel ne ay feebaru yi ñuy wax jalis, feebar yooyu yëpp amul woon. Léegi la hôpital yi gën a bëri, te léegi la wér di gi gën a bëri. Waaw, feebaru rein. Te léegi koñ boo dugg hôpital la. Est-ce que hôpital yi mooy solution? Kon hôpital du solution, ndax bu doon solution kon léegi la wér gi di gën a bëri. Mais bi nga xam ne hôpital yi amuñu fi woon, ci la wér gi gënoon a bëri. Mag ñi dañ daan dund ay téeméeri at yu teg. Man suñ dëkk bi ñu demoon noonu démb, sama dëkk boobu Ceekaan, sama maam dund na 130 at te dara mus koo jot. Loolu bi muy génn àdduna rek nga xam ne demam daa jot mu dem. Feebarut, naagut, xelam demut, bëtam lëndamut, dara jotu ko. Te dund na 100 at ak nangam. Kooku xamul musa naan garabu tubaab, musa xamul sax luy hôpital. Mag ñi am na ñoo xam ne dañ daan wax naan bu ma kenn yóbbu hôpital. Bu ñu leen naree yóbbu hôpital ba fee, mag ñi nga xam ne am na mag ñuy dund ba léegi ñoo xam ne dañoo gudd fan, bu ñu feebaree ñu wax bu leen kenn yóbbu hôpital. Dañuy nañ faju ci yi nga xam ne mooy yu naturel yi. Ci la ñuy faju, ci la ñuy naan. Ndax garab yi nga xam ne tubaab yi dañoo nax, indil ñu ay garab yoo xam ne ñoom sax jëfandikoo wuñ ko, indil ñu ko di ko jaay. Loolu moo waral ñu indi fi koñ boo tourné léegi pharmacie la, pharmacie. Waaw, fi ne Daaru Muxti googu ma dëkk, fi ne bu njëkk fan nga gis fa pharmacie day jafe, waaye fi ne boo demee bis ba nga gis fa pharmacie bu bees, hôpital bu bees, clinique bu bees. Te léegi la nit ñi gën a feebar, léegi la dee gi gën a bëri. Bu njëkk boo daan gis ñu naan néew, néew, xam nga tax ñu doon wax néew? Mooy dee gi daa néewoon. Moo tax ñu doon wax néew, bu ñu ko gisee ba ñu ko gisati day yàgg. Mag ñi dañ daan dem ba naan ndax Yàlla dama fàtte, Yàlla xam na ko, ndax gudd fan gu ëpp dañ daan dem ba bëgg a génn àdduna. Xoolal léegi nag maanaam gàtt fan gi ni mu bëree. Boo demoon ci hôpital yi margo, hôpital bu ne dañ faa def margo. Kon hôpital du solution, ndax margo yaa nga fa. Chaque jour ñi ngi génne nit ñi di yóbbu. Kon nit ñi nañ fonk seen cosaan. Nañ fonk seen cosaan, fonk li nga xam ne moom la ñu am. Maanaam feebar bu la mën a dal, bu mu ne la bul dem hôpital de, waaye bul bàyyi mbirum ñaan, bu na nga ko ci boole. Ndax boo boolee ñaar yëpp, Yàlla dina la dimbali. Am na ci koo xam ne dafa feebaroon, nekk benn hôpital bu mag, dama koy bañ a tudd, njabootam yaakaar ne ñoom laay waxal, ndax man ñi may faj dafa bëri. Feebar boo xam ne Yàlla xam na ne dafa seere ba mënut a dem, seere bi ñu nar ko opéré ci seere dong, Yàlla xam na ko. Ma jox leen li ma leen di jox, ne leen bu ñu ñëwee nañ fexe ñu mu jëfandikoo ko. Ba mu ko jëfandikoo, Ma ne leen nag hôpital yi moom boo fa yóbboo ay garab olof yooyu ñoom dañ koy bañ, ndax tubaab yi yàq nañ ñu ba nga xam ne xeebloo nañ ñu liñ am. Bañ demee ñu fexe ba dugal ko ba jox ko ko, ci bis boobu la dem toilette. Ci bis boobu la dem toilette, ci lañ bàyyi opération bañ ko naroon a def. Xoolal loolu, te mag la koo xam ne buñ ko opéré woon sax mën na cee génn àdduna, ndax mag la, mag attanu yenn yi. Yu ci bëri xeetu seere yooyu, xeetu feebar yi mag ñi tëdd seen bët lëndëm, nga jekk-jekk say bët lëndëm ba gisatoo dara. Xool léegi ni mu bëree, loolu lépp seytaane lay doon, seytaane moo koy def. Nga gis koo xam ne danaa la bu tëddee guddi nelaw, koo xam ne day fat, koo xam ne day yuqeel, koo xam ne day sëqat fu mu toll. Yooyu seytaane képp la, du dara lu seytaane. Boo lekkee mu mel ne lu des wi, yooyu yëpp seytaane da koy def. Sa biir bi ballonnement, yooyu yëpp seytaane da ciy laxasu. Feebar yooyu yëpp seytaane la. Nit ñi nag comprendre ñu loolu, yaakaar naa ne lépp hôpital la. Hôpital du solution bi, ma wax ko waxaat ko. Loolu mooy li leer. Man xam na, man am na ay docteur yoo xam ne man dañuy am malade dem ba xam ne mootu ci dara, ñu yebal ko ci man, wala ñu woo ma téléphone ne maa ngi fi yebal diw, bu ñëwee Yàlla faj seen aajo. Kon ñun Yàlla dimbali ñu ci côté boobu, wàllu faj aajo moom Yàlla dimbali ñu ci ak ci côté bu mën a doon. Moo xam ki nga xam ne buntu wërsëgam dafa tëju ba munta am dara, ki nga xam ne day lijjanti dara mu jafe ko, na ñëw mu dugg sama nopp rek. Bu ko defee mu nga xool aajo jëm mën a doon. Ñi may déglu, ñi may seetaan xam nañ ma bu baax. Nit jaaxle na jaaxle gu nekk, gis ma ci télé wala ci internet bi, ñëw ma génne ko ci façon jaaxle bu nekk nag, nit jaaxle na ko. Kon nag mbirum rab muy mbirum junne, nu ne la mën a yàqale doomu aadama, lu ne la mën a gàllankoore doomu aadama. Mën naa xiirtal nit mu xaru. Ñu bëri da ngay dégg naa nit ki tàbbi na ci teen bi, jóge na ci kaw daanu na, te xamuñu lu tax mu def ko. Jël na boppam takk bandar boppam, door na boppam fital, jam na. Xool nit ñi rayante seen biir, jekk-jekk jam nit paaka, loolu du tayef. Koo xam ne yow yaa doon ànd ak moom, ngeen ngay xarit benn bakkan, nga jekk-jekk jam ko paaka mu faatu, wala nga rey ko yéen ñaaw, am ñoo xam ne dañ naan dañ ko rendi. Xoolal loolu, doomu aadama am na ci yoo xam ne iblis a ko dugg, saytaane ko dugg, moo tax muy def yenn, mais du xelum doomu aadama. Ndax doomu aadama am na yoo xam ne mënu ko. Ba li nga tax nga xam ne doomu aadama am na yoo xam ne mënu ko mooy waxtu woo defee yooyu, boo ko defoon léegi balaa mat waxtu nga réccu ko, nga réccu naan man du ma def loolu yi. Moo tax ba nga koy def am na loolu dugg, seytaane nag moo la dugg. Seytaane boobu nag, li la ci mën a musal rek mooy dem seeti koo xam ne Yàlla may na ko ci, mu dimbale la ci. Te am ak heure yoo xam ne nag nga moytu di ko génn, te booy tëdd di léemu moytu yenn waxtu yi nga xam ne dañ naan ñoom ñëpp dañuy nekk doo ci mbedd mi di dox, ndax ñoom dañuy dox, ndax ñoom ñi ñoo bokk nekk ci àdduna bi, doo leen gis nag, ñoom dañuy gis te ñun duñ leen gis. Waaw, loolu mooy problème bi. Innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min haysu la tarawnahum. Waaw, donc ki la xam ne da lay gis te doo ko gis rek, mu jekku la day yomb, te bu lay def dara doo ko yëg, nga mën naa soppali ko dara rek def ngelaw da dugg la, ko defee yow doo ci xam dara, ko defee mu indi lay gàllankoor, indi gàllankoor sa njaboot. Nit ñi nañu fonk xalwatu, xalwa di ko def seen biir kër. Da ngay gis léegi ku sanc kër du fa def sax at, wala du fa def ay ab diir bu gàtt, kër ga tas, wala borom kër gi feebar, wala borom kër gi génn àdduna. Kër boo fay dëkk am na lu fa dëkkoon avant nga fay dëkk. Léegi la fa dëkkoon avant nga fay dëkk boobu, boo fa dëkkee wala bala nga faa dëkk, na nga fexe ba mu jóge fa, nga doog faa dëkk. Mais boo fa ñëwee bëgg faa dëkkandoog moom te moo la ëpp doole, dana la fa génne. Moo tax mag ñi dañ naan am seen kër yi benn néeg boo xam ne dañ fay dugg xalwa. Léegi nag nit ñi xam nga léegi da ngay gis nit ñi luy wër di luye rek, luye rek. Jàng kaamil baax na de, waaye am na ay dafa lu ci nekk dafa am yoon. Jàng lu fa kaamil ci sa kër dara gënu ko, baax na lool, waaye lu ci nekk dafa am yoon, dafa am secret. Ndax Alxuraan jàng ko baax na, waaye Alxuraan pour nga mën ko jariñoo il faut nga xam sirru yi ak secret yi nekk ci biir. Moo tax di leen def xalwa, ñun danañ koy defal ay nit. Ñun suñ temps nag dafa xaw a xat lool pour ñu defal ko nit lu jafe la, waaye am na xalwa bu ñu def boo xam ne dañ ko defal nit 3 fan ci këram ak nañ koy defee. Loolu nag moom ay mbir la yoo xam ne boo ko nit defee danga la aar, aar sa njaboot, sàmm la, sàmm sa njaboot ak lépp lu tax ci yow. Loolu lu am solo loo xam ne nit ñi léegi dañ koy sàggane. Ñaan lu baax na, waaye di def xalwatu loolu dara gënu ko. Waaw.
May dégg sax des fois ñu ne nit bu duggee xalwa rek mun na faj aju doomu aadama bi, mun na faju ci sens yi. Mais kañ ma ñëwaat léegi-léegi ci yow rek ci li nga xamante mooy am na ay ponk yu bari yoo xam ne leeral nañ ko tey ci mbirum rab ak jinne. Mais dañoo gis jinne tout le temps ku ñuy dugg mooy koo xamante ne day Nit ñi am yaakaar ci moom la ëpp lu ñuy yàqal ay mbiram. Da ngay xool tey benn kër am xale bu jigéen boo xam ne karamache day rafet lool, mais nga dégg ñu ne dafa amee rab. Loolu des fois day am. Mais bu ñëwee ponk boobu, balaa ñu seen leer, naa laaj beneen ponk, mooy jamono ji ci mbirum li nga xamante ne mooy ci mbirumu cat. Cat lu sonal doomu aadama yi la, mooy cat ak ku ñu liggéey. Seen symptôme parce que dafa mel ni ñoo niroo, mais est-ce que différence bi lan la?
Waa kay, cat moom mi ngi bàyyi ko ci bët ak làmmiñ, bokkut ak liggéey. Maanaam ci bëtu doomu aadama, maanaam nit ki gis lu rafet mu xool ko, cat mën a jàdd ko, wala mu tudd ko. Maanaam ñu tudd la nga moom sa oto bu rafet nga romb nga oto bi rafet na de, oto boobu mën naa def soog léegi, wala borom àgg rek feebar. Moo tax oto dañ ciy def ñaan. Wala sa kër rafet nga tabax kër gu rafet, nit romb fa ne kër gi rafet na, doon taxawul borom sax, cat gi day àgg ca borom. Moo tax yent bi daa wax naan boo leen gisee seen mbokk doomu aadama am lu rafet, boo leen waxee rafet na, dangeen ceg macha allah fa tabarakallah, maanaam rafet na de, waaye Yàlla ko Yàlla barkeel, tabarakallah, ñaanal ko Yàlla, Yàlla barkeel ko. Bañ a wax rek kii këram gi rafet na de, oh, am na yoo xam sax ñu teg baatu oh, tàmm nañ ko, te loolu yaa ngi lor nit ki te xamoo ko. Dafa am borom bët bu aay loo xam ne dañ ko daan wax ci nit ñi, du ñëpp nag. Dafa am ñoo xam ne dañ naan wax sax dañ leen daan tëj ci kër ndax seen bët lu mu xool mu yàqu, seen làmmiñ lu mu wax lu mu tudd rek mu yàqu. Boo génnoon fi ñu ne sa yër bi rafet na ne, booy egsi sa bopp di metti, wala ngay feebar, wala la nga amoon nga commencé koo ñàkk. Cat day tëj ay bunti wërsëg. Cat lu ne lay def, cat day rey nit. Yéen bi daan wax naan sama genn wàllu li ëpp sama xeet wi cat moo leen rey, dugal leen ci biir suuf. Ñu naan mag ñi daan wax naan cat moom bu reyut tamit semmal. Ñuy wax ne cat dana ni muy def doomu aadama noonu lay toppe sax aw fas wala jur, dana topp aw xar wala aw nag bañ rey ko def ko ci biir cin. Kon cat bàyyiwul kenn, ci bët ak làmmiñ daal lay bàyyi ko. Loolu nag moom mucc ci lu jafe la, xanaa di sangu rek, sang di cat ak yooyu tey musulu, loolu moo ci mën a musal nit. Bu dee ak njabar nag moom nit moo koy def, muy liggéey, nit moo koy def moroomu nitam. Loolu moom nit mooy jug dem ci kenn koo xam ne am na xam-xam, ne ko ah diw daal dama bëggoon nga yàqal ma ko, diw daal dama bëggoon nga dëddale ko ak soxnaam, diw daal dañuy liggéey daal suñuy place taqaloo, mu ëppale may client, ma bëgg daal nga def ko loo xam ne client yi du ñëwati ci moom, waaye léegi ci man lay ñëw. Wala ngis léeg-léeg kuy liggéey ba ci yàgg dara doxatut, léeg-léegi gaa yaa fa jaar, gaa yaa fa jaar. Léeg-léeg nga gis koo xam ne macha allah mi ngi amoon alal lool, jekki-jekki amatu dara, gaa yaa fa jaar. Gis ko siiwoon amoon tur lool, nga jekki-jekki déggatoo ko, mu amoon bayra lool, gaa yaa fa jaar. Ku mënoon a football lool, match bu ñëpp mu daan dugal, gis mu gisatut, defatu dara, woowatuñ ko fenn, gaa yaa fa jaar. Xam nga loolu doy na waar. Am na ñoo xam ne dañuy def nit sax korte, yaram bi di jekk-jekk génne taab, wala tànk yi di tànk bi di commencé metti, tànk bi mën na dafa góom. Yooyu yëpp xeetu korte da koy def, te nit ki fi mu nekk rek la koy def, sànni ko mu dal, mu dal la. Moo tax nit war a wut kaaraange. Kaaraange dafa am solo. Wut loo xam ne nit ki du mën ci yow dara dafa baax. Def kenn dara baaxut, njabar nit baaxut, yàq nit baaxut. Loolu ci soxor rek lay bàyyi ko. Moo tax Alxuraan di wax naan wa min charri xaasidin iza xasada. Nañuy musu ci ay ki nga xam ne dafa soxor ba pare di ko jëfe. Xam nga ni ki mën naa soxor ba pare sax téye ko ci xolam, donte loolu baaxut. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di tàggatoo foofu ba beneen yoon. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Fi amanillah.